أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, boroom jaam ñi, boroom asamaan ak suuf, waaye boroom mbindeef yépp. Ñu ngi seede ne moom rekk lañ war a jaamu mu nekk dëgg. Ñu ngi seede ne moom rekk moo nekk ci nguuram, soxlawut kenn, waaye ñu ñépp a ko soxla. Ñu ko ñaan mi jéggal ñu, mi yërëm ñu, yal na ñu Yàlla yërëm, mi jéggal ñu suñu bàkkaar, mi teral ñu aduna ak àllaaxira. Di seede ne Muhammad ndawi Yàlla la, Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni. Di ko ñaanal xéwal ak mucc, mi defal ko ko, defal ko ay njobootam, defal ko ay àndandooram, defal ko képp koo xam ne topp na yoonam ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jële suuf si. Gannaaw loolu di leen nuyu, nuyu islaam, mooy nuyu bu gën a tedd ci nuyoo yi, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fas yéene continuer suñ téere bi ñu commencé woon di kitaabu tawxid ci làkki olof. Tey fu ñoo dem mooy baabu ma jaa fi tanjim, baabu ma jaa fi tanjim. Mooy buntu bi lam ñu bëgg a jàngal mooy lu rot wala xibaar yu ñëw ci jàng lu ñoo wax at tanjim, lu ñoo wax at tanjim. At tanjim soo ko déggee mooy xam-xam mi biddiw la, xam-xami biddiw. Gaa yi di ko jëfandikoo pour xam lay ñëw ci kanam. Ma baamtuwaat ko, suñ ne at tanjim luñ ci jublu mooy xam-xam la boo xam ne seeni boroom dañ koy jëfandikoo di ko dimbandikoo pour mun a xam luy ñëw suba, luy ñëw gannaaw suba, luy ñëw gannaawaati suba. For exemple, ñu xool ci biddiw bi, ñu ne waxtu wuñ nekk nii de taw moom soreetut, tawang ci yoon bi di ñëw. Wala ñu xool ci biddiw ñu ne ngelaw lu rëy de mooy jublu si, mooy ñëw. Wala ñu xool ci biddiw bi ñu ne la jamono buy ñëw de njëg li dina yokku, waaw, bagaas yi dina seer. Wala ñu xool ci weer wi, ci biddiw bi, ci jant bi, ñu ne at bii de feebar dina bari de, wala at bii de dee bi dina bari. Xam-xam bi lañoo wax at-tanjim, at-tanjim. Mu ne qaala al-Buxaari rahimahullah fi saxiixihi, qaala Qataada: xalaqa allahu hadihi nujuma li thalaatin.
Buxaari, Muhammad ibn Ismail al Buxaari rahimahullah, lii la wax ci téereem bi ñu ñépp ñu xamee ko Saxiixul Buxaari. Mu ne Qataada nee na Yàlla de dafa bind biddiw yi ngir ñetti mbir, ngir ñetti mbir. Déglul lu boroom xam-xam bi di wax, ku ñëw wax Qataada. Mu ne lan? Yàlla subhanahu wa taala dafa bind biddiw yi ngir ñetti mbir, ñett. Ñu ne ko limal ñu ñett yooyu. Mu ne zinata li sama. Benn bi ci njëkk mooy Yàlla dafa bind biddiw pour mi taaral asamaan, rafetal asamaan. Te loolu ku jàng alquran di nga fekk subhanahu wa taala di ko wax. Soo demee saar bu ñu wax tabaara, ñu boroom xam-xam xamee ko ci suuratul mulk, di nga fa fekk li wa laqad zayyanna as-samaa ad-dunya. Waaw, borom bi subhanahu wa taala dafa taarale asamaani aduna bi masaabix, mooy ay biddiw yi, ay biddiw yi. Wala nga dem beneen saar, soo demee suratu Nahl, wala nga dem Safaat wala Saat, waaye foog naa Safaat, wa laqad zayyanna samaa dunya bi zinatin al kawakib. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wane ne foofu dafay wane ne dafa bind biddiw, bokk na ci njëriñam yi mooy mi taaral asamaan. Wa rujuman lishayatin. Qataada mu ne biddiw yooyu bokk na ci seen njëriñ lu tax Yàlla subhanahu wa taala bind leen, mooy dafay dàq seytaane yi. Biddiw yooyu la ñoo jël di ko jame seytaane yi, seytaane yi di daw, am ñoo xam ne dinañ lakk balaa ñoo mucc. Ngir ñëw na ci xadis na seytaane yi dañoo éegante, di éegante, kii taxaw ci bopp kii, kii taxaw ci mbaggi kii, kii taxaw ci bopp kii, bañ egg ci asamaan si di déglu waa asamaan lañoo wax, lana war a xew ci kaw suuf si. Ñoom xibaar boobu lañoo jël, suñ déggee benn boole ko 100 fen, si dañoo ñëw di ko jox seen mbokk yuy sëriñtu, seen mbokk yi nga xam ne dañoo wan nit ñi ne ñoom dañoo xam ay mbir yuy ñëw te ñëwangut. Loolu tax dinañ wax benn mi nekk dëgg, 100 yëpp nekk fen, 100 yëpp nekk kàcc. Su seytaane yi defee loolu di éegante di warante pour dem sàcc xibaar ba nga xam ne mu ngay jógee ci kaw asamaan, Yàlla subhanahu wa taala def biddiw mi nekk loo xam ne dina leen ko jam pour ñu tasaaroo. Bu mooy ñaareelu njëriñ ba nga xam ne biddiw borom bi subhanahu wa taala looloo tax mi sàkk ko. Ñetteel bi mooy wa alaamatin yuhtada biha, mooy ab màndarga la boo xam ne nit ki mën na see jubee xam yoonam. Dem nga ci géej gi, nga dem ba nga xam ne gëlëm nga, xamatoo fooy dem, manoo dem fenn, manoo continuer, manoo wàññeeku ngir xamoo foo toll, xamoo yoon bi. Biddiw bi soo ko seetee nga am xam-xam boobu noonu, dina la jàppale ba nga xam ne fii mooy penku, fii mooy xarfu, boor bii laa jóge woon, nii laa doon jëm, nii laa war a dellu. Boroom xam-xam bi Qataada mu ne Fa man taawwala fiha gayra dalika faqad axtaa. Képp koo xam ne firi nga biddiw ci beneen anam bu dul ñetti yii, na la óor na yow juum nga. Wa adaa nasibahu, la ko Yàlla sédd ci xam-xam, la ko Yàlla sédd ci gëm Yàlla, moom dafa niroo rotal na ko, réeral na ko. Wa takallafa ma la ilma lah bihi, te sas na boppam tamit xam-xam boo xam ne kenn sasut ko ko de. Xam-xam na boo xam ne amul fenn foo xam ne dina mën a jénne dalilam, mooy fa mu sukkandiku mi nekk loo xam ne wér na. Bon, ci gàttal, beneen xam-xam boo xam ne nit ñi ñu ngi koy jénne ci mbiri biddiw lu dul ñetti yii, imaam bi, kilifa gi, boroom xam-xam bi mu ne loolu njuumte la, ba pare réer la tamit, réer la. Lam bëgg a wax mooy ña nga xam ne dañoo xool biddiw, ñu ekkati seen bët rësal ko, ekkatiwaat rësal ne at bii de accident dina bari de. Xam-xam la boo xam ne dañ ko dàq, wérutu. Ngir soo delloo ci alquran, njëriñi biddiw yi, xam-xami biddiw yi Yàlla tudd ci alquran, ñetti yii la, mooy yu ma lim. Bon, keneen ku ñëw di sukkandiku ci biddiw di ñu wax luy ñëw ëllëg, lay dal waa àdduna, lay xew ci kaw suuf, na ngeen xam ne xam-xam la boo xam ne alquran ak sunna daf ko dàq, wérutu. Te bépp xam-xam boo xam ne alquran dàq na ko, sunna dàq na ko, soo déggee sunna mooy waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala jëfam, wala xam-xamam bu mu ñu jàngal, bu mu fi ba yoonam bu mu ñu xàllal. Bépp xam-xam boo xam ne alquran dàq na ko, sunna dàq na ko, xam-xam boobu du mun a wér, wallahi du mun a wér, ngir Yàlla subhanahu wa taala dara kumput ko. Xam-xam moom moo ko am la ba doyal. Képp koo xam ne yaa ngi xam, borom bi subhanahu wa taala moo la xamal. Bon, soo fi waxee ab xam-xam, alquran ñëw dajji xam-xam boobu, bon ñépp ñu war a ànd dajji xam-xam boobu. Ngir lan? Du mos a wér. Ngir al alim, ka nga xam ne dara dara kumput ko, moo ko dàq. Man su ma ko dàqee dañu xam-xam fii, xam-xamam fii la em, tolluwut fa. Waaye borom bi subhanahu wa taala su ko dàqee, ba ñu xam ne amul dara lu mun a wér ba paase lu borom bi subhanahu wa taala wax. Mu ne wa kariha, kariha boobu mu ne dafa sib man Qataada, moom daf ko sib taallumu manazil al qamar, di jàng xam-xami biddew, xam-xami weer, xam-xami jant bi. Walam yuraxis fii Ibnu Uyayna. Ibnu Uyayna tamit oyofalul mbir mi, waaye moom tamit la Qataada gis moom la gis, mooy ne mbir mi nit ki warul koy jàng. Waaw, warul koy jàng ngir xam-xam na boo xam ne, xam-xam na boo xam ne nit ki daal warul koo jàng, daf ko war a sori. Xam-xami biddiw, xam-xami weer, xam-xami jant bi. Mu ne waraxasa fi taallumi almanazil Ahmad, imaam Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullah, moom oyofal na mbir mi ne nit ki mën na koy jàng. Ñu déggee fii ne bon boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne dañ ko sib pour jàng xam-xami biddiw, am ñoo xam ne daganal nañ ko ne nit ki mën na koy jàng. Ñu déggee si ne bon jàng xam-xami biddiw, xam-xami weer, xam-xami jant bi, ñaari njàng moo fa nekk, wala ñaari xam-xam la, wala dañ ko xaaj ñaari xaaj, am bu dagan, am bu daganut. Ña nga xam ne ñoom dañ gis ne nit ki warul koo jàng mooy xam-xam ba nga xam ne dafa xaraam. Ña nga xam ne oyofal nañ ne nit ki mën na koo jàng mooy xam-xam ba nga xam ne dafa dagan. For exemple, jàng xam-xami biddiw, xam-xami jant bi, xam-xami weer, nga mun see xamee ne fii la xibla bi tollu.
Fii mooy penku, fii laa war a jublu su may julli. Xam-xam boobu dagan na. Nga jàng xam-xami weer wi, xam-xami naaj wi, xam-xami jant bi, xam-xami biddiw, ba nga xam ne heure bii de la jant bi di sox, heure bii la jant bi di fenk, waxtu wi la naaj bi di jénn, waxtu wi la naaj bi di daanu. Loolu xam-xam la boo xam ne dagan na, nit ki mën na koo jàng, loolu dara nekkut si. Xam-xam boo xam ne daf lay jàngal waxtu julli yi, waxtu julli yi, heure julli yi, bon xam-xam bi dagan na. Waaye xam-xam boo xam ne dafa xaraam, looloo tax boroom xam-xam yi ñenn si ñoom ñu gis ne jàng xam-xam bi baaxut, dañ ko sib. Mooy xam-xam ma nga xam ne danga see xoolee biddiw wi wala weer wi, nga ne yow xam nga la nga xam ne mooy ñëw suba, mooy ñëw gannaaw suba, mooy ñëw gannaawaati suba. Bon, nii la ñoo déggee si waxi boroom xam-xam yi, ña nga xam ne dagana nañ ko ak ña nga xam ne dañ ko sib, ak ña nga xam ne dañ ko sib. Mi indi beneen xadis, mu ne an Abi Musa radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thalathatun la yadxuluuna aljannata, thalathatun la yadxuluuna aljanna. Mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa na ñetti nit ñooñu duñ dugg àjjana, ñooñu duñ dugg àjjana. Mu ne mudminul xamr, mudminul xamr, ka nga xam ne naankati sàngara la bu mag, mooy mudmin, mudmin mooy ka nga xam ne dafa chronique si naan sàngara, dafa dem ba nga xam ne miin na naan sàngara ba yara deretam bi ak sàngara jaxasoo, kooku dem na ba nga xam ne kii du mën a ba naan sàngara, su ko baxee dee, moom daa iman dafay naan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kooku du dugg àjjana. Wa qaatiu rahim, ak ka nga xam ne dafay dog mbokk, moom duy jokk mbokk de, daf koy dog. Mbokk nag mooy ña nga xam ne da nga bokk ak ñoom deret, da nga bokk ak ñoom family, moom mooy rahim. Wa musaddiqu bi sihr, ak ña nga xam ne dañoo dëggal njabarkat bi. Fii la soxla, loolu tax mi indi xadis bi. Fii la soxla, loolu tax mi indi xadis bi. Ña nga xam ne dañoo dëggal sixr, mooy dañoo dëggal mooy lan? Njabarkat bi. Njabarkat bi daf koy dëggal. Bokk na si njabar di xool biddiw yi naan ren de accident bi dina bëri de, ren de feebar bi dina bëri de, ren de dee gi dina bëri, ren nag marché bi dina naxari. Ñu ne foo ko tubbee nga ne xam-xami biddiw laa am. Loolu bokk na si njabar, bokk na si sixir. Loolu soo dëggalee kooku noonu nga gëm ko, dëggal ko, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bokk nga si ñetti ñi nga xam ne ñoom duñ dugg àjjana. Kon mbir mi dafa nekk loo xam ne lu dangereux la, lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Waaw, nekkul loo xam ne dafa oyof. Yaa nañ Yàlla jàppale. Lii mooy la nga xam ne borom téere bi indi na ko, Yàlla yombalal ñu ko pour ñu leeral ko. Am na ay masail yoo xam ne ñu ngi si, comme borom téere bi ñu ngi ko waxee, al hikmatu fi xalqi nujum. Waaw, soo seetee dars bi nga déglu ko bu baax, di nga si déggee la nga tax ne moo tax borom bi subhanahu wa taala bind biddiw. Lu tax Yàlla bind ko, lu tax Yàlla sàkk ko, ñetti mbir la, dégg nga ko si waxtaan wi. Di nga si déggee ne tamit ar raddu ala man zaama gayra dalik. Waaw, ka nga xam ne wax na leneen lu dul ñetti yii si mbiri biddiw bi, di nga dégg ne ndekete sharia dàq na xam-xam boobu noonu. Bon, di nga si déggee tamit ne jàng xam-xami biddiw, boroom xam-xami ñenn ñi dañ ko daganal, ñenn ñi sib ko. Waaye soo gisee ñenn ñi daganal ko, mooy am na xam-xam boo xam ne baax na pour nit ki xam ko si mbiri biddiw, si mbiri weer, si mbiri jant, wax nañ la ko. Am xam-xam boo xam ne tamit boobu dafa xaraam, dañ ko sib, dañ ko dàq si mbiri biddiw, boobu tamit wax nañ la ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi defal ñu jàmm aduna, defal ñu jàmm alaxira.
Ñu ngi emal fii darsi tey bi ba beneen jëmi jamono. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.